Macha Allah, jazakallahu xayran. Yal na Yàlla xaar baat bi. Suñu baay nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mu ne mu ngi nuyu mbooloo mi yëpp ci ndigali kilifaam, imam alkaali Alxaaji Moustapha Sène. Moo ko ndéey ne na ko ñëw teewal ko ci jotaay bi. Yàlla xaate fekk yoon it booba moom it mu ngi ci yoon. Loolu nag dañ koy sante Yàlla.
Maa ngi jégalu de, mënu woon a agsi foofu tey.
Nee na mu ngi nuyu
Ñu téye ma fi.
Xalifa alxalifa Cheikh Modou Faye, da nuyu Cheikh Ibrahim Faye ci kemtalaal kattanam ci nuyoo, di nuyu it kii di nijaayam, di suñu tooma Cheikh Ababacar Diop, jógee ba Brikama. Mu ne gannaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem taalibe yi fi daje, di nuyu rakk yi ci kër gi. Nee na daal mu ngi nuyu ñëpp, aw kenn. Nee na jotaay bii kat jotaay sant Yàlla la. Mu ne teewul ci saayir waaye mu ngi fi teew ci baatin, ndax fa mu nekk noonu ci kër ga, xelam ak xolam yépp ngi fii. Su fekkoon ne man-man maye na ko, kon du doon xeble, mooy ñëwal boppam, ndax moo ko ëpp xel, lim mën a wax moom mën a koy wax. Nee na kii nga xam ne moo lal jotaay bi da seen baay Hamad Faye, mu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, ndax xam nañ ne jotaay bii bu taaru bii jombut Hamad, ndax li tax mu ne jombut ko, ñun ak Hamad la woon, suñ baay la ak seen baay la woon, te Hamad ak ndawam yëpp mu daf ko defoon ca waxtaane, amutoon ak kenn frontière. Mu ne wàllu baay, buñ demaan ci tool baay bi, kenn du ko mën. Bu dee siikar la, kenn du ko mën. Te mu ne baay mi noonu la meloon. Kon dafa mel ni garab boo ko gëjee, leneen la fay saxaat mooy genn garab gi rek. Mu ne yenn boobu mu ngi koy fedd li ñun ñëpp de wax ne kaamil bi fi wàccee, Yàlla ko Yàlla na ko amiin yaa rabbi, def ko mu digal mboolem jullit ci barke Baay yaa rabbi. Kii nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Faye.
Xamal leen ne ñëpp ñee nañ ko.
Mu xamal leen ne ñëpp ñee nañ ko.
Ndax li tax?
Ndax li tax?
Jéego yi nga xam ne def na mu ko jéego ci lislaam.
Jéego yi nga xam ne mu ngi koy jéego ci lislaam.
Képp koo xam ne kii jullit nga.
Képp koo xam ne jullit nga.
Te sa xol, koo xam ne kii def na lu baax rek, sa xol xëy na ne pour loolu bu xelontoon mu doon yow.
Képp ku def lu baax, bakkan bu ne dafay bëgg nga doon su doon man.
Kon loolu fekkee ne ki Yàlla def na ko ci moom.
Kon su fekkee Yàlla def na loolu ci moom, Loolu dañ koy sant Yàlla.
ñu koy sant Yàlla. Ndax dafa mel ni tey.
Ndax dafa mel ni tey ñun ñëpp ñoo koy puugaroo. Ñun ñëpp doomi Kër Momar Sène lañ, doomi Gambie lañ, doomi lislaam bi lañ.
Kon nag gannaaw Yàlla tànnal nañu.
Kon nag comme Yàlla tànn nañu, nañ ko nangul.
Nañ ñaan itamit.
Nañ ñaan itamit Yàlla yokk taxawaay bi, amiin yaa rabbi, ci wér ak wërsëg, amiin yaa rabbi, ci xam-xam ak barke, amiin yaa rabbi, barke njaboot gi, amiin yaa rabbi, ak mboolem lislaam, amiin yaa rabbi.
Wax dëgg Yàlla, ku mel ni moom.
Ndax wax dëgg Yàlla, ku mel ni moom.
Su fekkee ne ki bëri na ci jamono.
Su fekkee ne bëri na ci jamono.
Yàlla danañu fànqal lu bëri.
Yàlla danañu fànqal lu bëri.
Ndax nit Yàlla fu mu ne.
Ndax nit ak Yàlla fu mu ne.
Keneen nekk fële, keneen nekk fële.
Kenn nekk fii, kenn nekk fële.
Dafa mel ni Benn garab gi nga xam ne gi ay càq la am.
Dafa mel ni genn garab bi nga xam ne dafa am ay car.
Bu jant bi jógee.
Bi jant bi jógee.
Fu car enu rek.
Fu car enu rek. Cara nga fa.
Te foofa taxaw rek.
Te foofu taxaw rek.
Da nga mucc ci naaj.
Da nga mucc ci naaj.
Loolu mooy borom xam-xam Yàlla tasaare.
Mu ne loolu mooy borom xam-xam yi Yàlla tasaare.
Ci ay gox yu nekk.
Ci ay gox yi fasante ko. Mu ne loolu lañ ko sante Yàlla. Ñi ngi sa wér gu yaram. Mu ne gannaaw loolu.
Yàlla warsagal ci xol bi.
Yàlla warsagal ci xol bi ngëm.
Boo xam ne gii.
Goo xam ne gii.
Danaa mën a moytu.
Danaa mën a moytu.
Lépp loo xam ne lii.
Lépp loo xam ne lii. Luy ayibal la.
Door a ñaan nag warsak.
Door a ñaan nag warsak, amiin yaa rabbi.
Boo njëkkee warsak.
Ndax boo njëkkee warsak. Te amuloo wér. Sa warsak dana des.
Boo njëkkee warsak yi tamit.
Boo njëkkee warsak tamit.
Te njëkkewula wér.
Te njëkkewuloo wér.
Bu la Yàlla mayee warsak.
Bu la Yàlla mayee warsak.
Mën na laa dugal ci beew.
Mën na laa dugal ci ak beew.
Moo tax nañ di njëkkee ñaan.
Loolu moo tax kat mu ne nañ di njëkkee ñaan wér.
Bu ñu amee wér.
Bu ñu xamee wér.
Danañ mën a am gëm Yàlla.
Danañ mën a am gëm Yàlla.
Danañ mën a xam fu ñoo
Danañ mën a xam fi ñoo jaar.
Kon nag loolu laa noonu ma barke.
Mu ne loolu rek la noon mu barkeeloo ko ci guddi gi.
Kat dama doon nëbbu.
Ndax kat moom fa doon nëbbu.
Ma ñëwee fañ ma njëkk a fiñ ma joxoñ.
Ba mu ñëwee fañ ko joxoñoon. Dafa bañoon.
Dama doon demee gannaaw.
Daf doon demee gannaaw.
Ndax fiñ ma tuddee sax.
Ndax biñ ko tuddee sax.
Bett na ma.
Bett na ko.
Xaw ma woon ne sax.
Xamut woon ne.
Bët tegu na ci man.
Bët tegu na ci moom.
Maa ngi ko sant Yàlla.
Mu ngi koy sant Yàlla. Di gërëm ñëpp.
Daje bi yéen daje nañ ci jàmm.
Daje bi daje nañ ci jàmm.
Yal nañ teggale ko ci jàmm.
Yal nañ teggale ko ci jàmm.
Yal na Yàlla dalal waruwaay.
Yal na Yàlla dalal waruwaay.
Waruwaay géej.
Waruwaayu géej ak jaww ji ak suuf Yàlla bi. Lépp lu waay ñëwee. Yal na ñibbee jàmm ak xewal Yàlla bi, amiin yaa rabbi. Ñu ngi jublu nawet. Yal nañ ci àgg ak jàmm. Yàlla maye wér.
Suñu yaakaar ci jiw.
Suñu yaakaar ci jiw. Gannaaw Yàlla. Bismillah.
من قبل حات الطويل وفي مصطلع الناس ورق، ثم حققت بلا ملا بشر أنت ولا ملقة ولا علق. مطهر تلك المسلمين وقد ألجم نفسا وحده الغرق. وردت نار القليل منتظرا ترجو فيها إذا العالم لنا تبقى. تحت بيتك المهيمن من غدا فيها تحتها متقو. وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق. فنحن في ذاك ضياء وفي نور رسول رشاد نحترق. اللهم إنا نسألك بجاه ممنوع عندك والماضي أن تعلم عبدنا من ذلك النور وضياء وتهدينا إلى سبيل الرشاد. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون له تفتح له الأبواب، أيروم المخلوق لنا بعدما أستار أخلاقك الله. اللهم صل على أعظم الرضي ما يعلم الله من خير ومن كرم. إن رسول لسيف يصطاد به، محند من سيوف الله مسلول، وأبيض يسفر الغمام بوجهه بمن انتماء عصمة للأرامل. يلص به ولاك من آل حاضم، فهم عنده في نعمة وفواضل. منضع عن ضيق في محاضنه، فجره العسر في خير منقدم. دع مدى النظر في نبيكم، وكن بما شئت مدعا فيه واحتكم. وانظر إلى ذاته ما شئت من ورم، وانظر إلى قدره ما شئت من عظم. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيرفع عنه ناطق بفمه. لو ناسبت قدره آياته عظما، أعيا اسمه عن الأعداء سرمم. لم يمتحنا بما تحلو قلوبه، أذن علينا ولم نطع ولم نعم.
أحيا الورى فعمانه فليس يرى للقرب والبعد فيه خير منفحم. كشمس العين العينين من بعد رقيرة وتكل طرف من عمم. وكيف يدرك في دنيا حقيقته قوم يأمر الأرض عن الهلم. مبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. من ذا الذي ما شاء قد ومن له الهدى فقد. محمد هذا الذي عليه جبريل هبط. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. اللهم صل على من فاتحته لبديع الإيجاد براءة الاستهلال، ومن خاتمته براءة المختم والكمال. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومحضن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وغوائد رحمتك وطريق غايتك المطلق بتوحيدك إيضان عين الوجود وصفو كل موجود. هين أحيان قلبك متقضي بنور ضيائك، صلاة تظل بدوامك وتبغى ببقائك، صلاة لا منتهى على دون علمك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدنا وأزواجنا وذريتنا، آمين يا رب العالمين. رسالة النور أقدامه وقدما، إن لم أكن منه ملك بحب وجاه، فبجائه وبنوره طيب لا تنهيا، واهتم لنا بالخير يا بدالا ومسلما، وتهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها وأمليا.
بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها وأمليا.
تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق لا بديعي أبغي بها وأمليا.
بمنطق البديع أبغي بها
وأمليا. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمحفل، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. يا
كان
خير المرسلين قبل الوجود الأول، ولم يكن من جندل لأصلنا المؤصل. لم يبدل خير خلقه في خلقه وخلقه سوى الإله ناقم بملك أو مرسل. فشأنه شأن عجيب ورمزه رمز الحبيب، رمز الحبيب للحبيب بالعرب غير مشكل.
بمنطق البديع أبغي بها وأملي.
يا للعباد مختلا متى أيا حبيبنا، لولا هدى مشكلا لعسنا قد ينجلي.
ربي بمنطق البديع
أبغي بها وأملي. يا للعباد مختلا متى أيا حبيبنا، لولا هدى مشكلا لعسنا قد ينجلي. لولا الحبيب المرتضى ما نيل ما يرتضى، ودينه لو ارتلى إله بالأفضل.
أهلا به إذ سملا، أهلا به إذ نزل. أهلا به إذ أرسل وإسرى ونزل ونال ذكر المنزل وليس بالمبدل.
بمنطق
أهلا به حين تلا سبع المثاني.
بمنطق
أهلا بمحراب الوجود، أهلا به عين الشهود، أهلا بذلك الودود وناظر المنضل. أهلا به من فاضل مفضل وواصل موصل وكامل في الناس خير مكمل. أهلا به من ماجد ممجد وحامد محمد وواجد وموجد مجاهد وشاهد قاتل كل عابد من حق ما ينجلي. أهلا به إذ جاءنا من بدا ما لنا من مقبل قرآنا بل كل شيء مشكل. يا ربنا صل على نور الإله مقتلى من قسه الحق على بمحكم منزل. بمحكم منزل. صل على من عمروا لم يدره وصوروا من نوره وصوروا له من العلي. صل على محمد، صل على.
Day dox boolaay puus ak wom bi ñi jël bii da ko teg ci bii, da ko yongaan da doxee ak moom, da watatu da dem. Di nga gis yow da doxee ñëw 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 ba jub yonent bi, jaar ci pegg foore bi da dox, ci pegg foore bi da dox ba bëgg a galan yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bokar na ko waajangoog de ne ñoxe jóg taxaw xàcc jaasi rek préparé pour gor yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ne yow suuf, war na ma Suraaxata, suuf war naa Suraaxata, mu war na ko ba ca dox ko ñu ne ba ca dënd ba rek sallallahu alayhi wa sallam. Suraaxata da ngaa te ñeppi. Yonent na ko Suraaxata doo dal. Mu ne nii bu ne nii bët yi rek danañ xam ne mooy waaw, maanaam bu ko gëmmee rek dinañ xam ne waaw, bu ko gëmmee dinañ xam ne lii la. Mu ne yonent ne ko sallallahu alayhi wa sallam, ndax su ma la bàyyi dama bàyyi? Mu ne ko nii waaw, soo ma bàyyi naa la bàyyi. Mu ne yow suuf, gàqal ma Suraaxata. Mu dellu ko gàqal ba ci kaw, mu tegaat tànkam ci kaw suuf. Ndeysaan, yonent bi moo bëri yërmande, borom yërmande la. Mu dellu jóg rek moom Suraaxata ne ko mu sang bi taxawal. Yonent bi taxaw sallallahu alayhi wa sallam. Suraaxata jël jaasi mu yor ci suuf, jël tànkam day jorom ba teg ko ci kaw ponk bi, jël tànkam càmmoñ ba teg ci jaasi wa, ne ko Muhammad. Mu ne ko labayka. Mu ne ko jaaru bii jaaru bu gudd la, ñeenti koñ la am. Jaaru yi ñaari façon jaaru moo am. Bii jaaru xéeféer yi ko tëgg, bii jaaru yonent Yàlla Suleymaan la. Buur yi Jamono dañ ko amee suñ buggee yàgg ci seen nguur ya. Ñi koy joxe nag mooy ay jinne, waaye du ne doomu aadama yaa koy joxe nag. Ñoom suñ la koy jox, dafa am nu ñu la koy joxee. Ñi nga xam ne nag photocopie bi la, maanaam faux bi la, da ngaa ñëw ci sëriñ bi, mu bindal la benn kii ne la jëlal jaaru bi le, soo demee nga jox ko, maanaam jëlal téere bi le, boo demee ci kii tëgg weñ bi, mu dugal la ko si jaaru bi, tëggal la ko ba mu baax, mu xam ñeenti koñ nga takk ko, da nga yàgg ci sa nguur gi rek. Loolu sëriñ yaa ngi koy def. Waaye su fekkee ne nag nguur ak yonent Yàlla Suleymaan la, jinne yonent Yàlla Suleymaan yi ba léegi ñu ngi dund rek. Su fekkee ne duur na ci ñoom mu ko jëlee, xamula ko rek. Baa nag mu ngi bàyyi ko ci nguur ak seytaane ya, mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi bari xesaw yooyu. Suraaxata ne yonentu, mu ne ko ah, mu ne ko jaar bii, mu ne ko ah, mu ne ko maa ngi koy simi, bugg la ko solal. Ngir lan? Nga jaar fii ba nga duggee ci biir Medina wala nga dugg ci Makka, gétt ak gëlëm goo fi gis rek, may naa la ca nguur ñi la la neex nga jël ko, maa la ko jox. Gis nga foofu moom sëriñ yëpp war nañ koo roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yonent waxoon nañu ne bëri xalal du mooy bëri koom-koom. Ñu ne ko luy bëri koom-koom? Mu ne bëri koom-koom mooy doylu rek. Dégg nga? Léegi nag boo mel ni man, ñu ne la indil 100 000, indil 10 000, indil 50 000, indil 500 000, indil 1 million. Xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Suraqata mu ne ko jaaru bii maa la ko jox nga sol. Foo romb ak gétt ak gëlëm, may naa la fa nga wuññi lu la neex, maa la ko jox, maa la ko may. Mu ne ko Suraqata, mu ne ko labbayk. Suraqata, mu ne ko labbayk. Suraqata, mu ne ko labbayk. Mu ne ko déglu ma afwan. Mu ne tekki jox ko noppam bi. Moom noppam bi dafa ubbeeku woon ba mu yàgg, dafa ubbeeku mel ni lu bugg a nekk bool. Mu dellu déggaat leemu ci biir. Bind bu garaaw la ko Yàlla bind moom Suraqata. Mu ne sang bi Muhammad, mu ne ko ah, mu ne ko man maa la ko jox. Muhammad ne ko man bugguma loolu, am na lu ma ko gënal. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko nga seede ñaari baat seede yi moo ma gënal mboolem xalal ju may jox man Muhammad Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yéeféer dëgër bopp. Mu ne ko Muhammad caat, ñoom caat lañ daan wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy taaw, mooy caat moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko caat, mu ne ko ah, mu ne ko loolu moom day dem safara ma ko gënal. Comme que loolu la nag, xaaral ma jël suma jaaru, jël suma gëlëm te wuññee ko ñibbi Màkka, bàyyi la nga dem. Mu ne ko nga dugg ci islam moo ma gënal xalal ji ma jox. Yonentu continué Suraqata daw dem Màkka, dana tuub nag. Ñu ne ba mu dawee dem Màkka, dafa woote, bañ ne ko boo indee ci moom nopp, wala nga indi ci moom baaram, wala nga indi ci moom kawar, wala nga xotti ci moom dara, ba deret génn ci moom, nga indi toq deret, dañ la jox lépp loo bëgg ci alal yow Suraqata. Mu ne waaw. Ah, mu daw ñëw nag Makka yëpp yaakaar ne Suraqata am na lu mu indi ci yonent, ndeke indil na leen seen xay ñoom. Mu ñëw ne leen, yaa ahlu Makka, gaa yëpp na teg mu ne Ali soo génn seen ila Daaru Nadwata, gaa yëpp génn dem Daaru Nadwa. Mooy leen déglu leen ma wax leen tey loo xam ne ba ngeen ne Makka gi ba léegi juddu fi, Abu Sufyaan juddu nga fi, ba màgg ni nga màgg ba nekk buur, sa maam juddu fi, sa maam Mata juddu fi, wax ji may wax si kenn mosu ko wax ci Makka, maa ko fay wax, te ki ma koy waxal jar na koy waxal. Lan la wax? Mu ne leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de Muhammad, gaay naa, mu ne leen Muhammad, gaay naa, mu ne moo ma gën man Suraqata, moo gën suma baay, moo gën suma maam, moo gën suma maam Mataay. Te it ni ma gënee baay, gënee ko seen, gënee ma ko maam, noonu tam moom Muhammad moo leen gën, moo gën seen baay, gën seen maam yi, gën seen maam Mataay laa wax. Ne ko yow mbaa dofoo, lu la Muhammad mosal yow? Mu ne déglu leen ma, gaa yi ne tekk da ko déglu. Mu ne kan ci yéen ci baayam, kan ci yéen ci seen baay yi moo mën a xott, moo mën a wax léegi suuf wannal diw mu wan ko? Gaa yi ñu ne mosuñ ko dégg Makka. Mu ne Muhammad loolu la ma def, dama taxaw yor ŋaat jaas bi ba pare dal ci kawam. Mu ne suuf wannal ma, Suraqata suuf wan na ma ba ci suma ndigg li mënatuma yekki, mel ni man li ma téye courant may lakk ci suuf. Mu ne ma ñaanaat ko audience mu may ma, mu dellu ma bàyyi, ma dellu ko yootaat.
Mu ne suuf na ma war na ba ci sama dënn ba mënatuma wax, suma pura gi sax suuf laa ko nga. Mu dem ba mu yàgg, ma ñaan ko mu baal ma, ma yëgal suma jaaru bii ne ko jaaru baa ngi nii solal, gétt goo dem rek ci gëlëm may naa la ci nga tànn la nga bëgg jël ko, yow maa la ko jox. Xam nga lu ma wax? Abu Jahl ko lu mu la wax? Mu ne ko nag xalal xéefar soxlawu ma ko. Man li ma bëgg mooy nga wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ma gën a sa gëtt yi wari sallallahu alayhi wa sallam. Ak a yomb waxal baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulillah, jël sa xalal nekk ci lislaam rek, nga ne loolu dee moo la ko gënal. Loolu laa ko wax, man dee moo ko gënal. Xam nga tax nangu maa tuub ci kanamam? Waaye ne ko am ne dama bëgg a ñëw ba ci yéen, xas leen, saaga leen, wax leen ba wax leen baat rawaat, kenn du ko firi ci micro bi la. Ah, noonu sallallahu alayhi wa sallam. Léegi mu ne gars yi moom Suraqata, man nag maa ngi dem tuubi nag, maa ngi dem yonent bi ngir tuub dugg ci lislaam. Ñu ne dem na yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ñi kontoor Suraqata dëggintaan, ñu ne Suraqata tuubut. Ñi nga xam ne nag gëm nañ Suraqata, ñu ne Suraqata tuub na sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, mosuma gis ku man li nga man, da xotti suuf muy ñëw, da génnee, da gëqali ci kaw suuf, ci yow laa ko gis. Kon ashhadu an laa ilaaha illallah wa annaka rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne mu dugg ci lislaam. Makka ci boppam nag, ñi bañ yonent yëpp ñu ngi naan gat di bàyyil ko rek, du faral du génne Makka, génne na Makka te neexu ko rek, du faral du bàyyi waa këram, waaw, génn na Makka te kenn waxu ko rek. Su fekkoon ne am na doole, na wax malaaka yi muy àndal ñu rey Makka, mënu ci dara, ñoo tey génne ko rek. Bu ko jamee génne da wéyam yi bon ya, wéye yëpp saaga la. Maa ngi am benn téere boo xam ne mboolem magi Makka yi doon saaga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen saaga yëpp mu ngi ci biir téere woo rek. Ah, man sax xalaatuma sax da génne benn saaga na maa ngi koy wax ci micro bi, danañ wax yonent sallallahu alayhi wa sallam rek. Xoolal, da wax yonent bi wax yoo xam ne ñoom Ummu Jamil da saaga yonent sallallahu alayhi wa sallam, baayam Abu Lahab, balaa yonent génn Makka dafa doon xas yonent sallallahu alayhi wa sallam, naan ko yow da nga alaku, yow da nga torox, yow génn nga mbooloo, yow sànku nga, du woo dara. Xas yonent sallallahu alayhi wa sallam ba yonent xala mer, Yàlla na ko bu leen tontu, maa laa tontu yow Muhammad.
Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba. Sayasla naran zata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad.
Xoolal moom xaste yoo xam ne peccam Yàlla du koy xas. Bu ne ku jàng tey Alxuraan, jàng saar woo xas nga Abu Lahab. Ndeysaan, te ci Alxuraan la bokk. Soo jàngee Alxuraan ba Alxuraan jeex tudd Abu Lahab, sa kaamil wéru tam ci ñi gën a solo yonent ci la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Boo jàngee Alxuraan ba mu jeex tudd la Firawna, sa kaamil wérut ndax Firawna turam ci la bokk te moo gën a bon. Boo jàngee kaamil ba mu jeex tudd Namrud, waaw, sa kaamil manqué na te turam ci la bokk te kenn gën koo bon. Yii yëpp Yàlla tudd na ko ci Alxuraan. Moo tax Alxuraan yi wax ne naan boole na lu baax, boole na lu bon. Ñu bon ñooñu mooy ñoom gombe gu ma la wax ak seen jëf yu bon yi fi newoon ngir lor lislaam, lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak yeneen yonent yi mel ni moom. Gis nga yonent bu mos a taxaw, yahudi yi jéem nañ pour rey la, jéemoon nañ pour rey yonent yu bëri. Ñu ne jéemoon nañ pour rey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek. Posone woon nañ yonent ba feebar bi ko génnee jamono, wax na ne sax posone ba ma lekkoon ca Xaybar ya, dañu dama daane man yonent sallallahu alayhi wa sallam rek. Ah, léegi wax nañ ne rey nañ ay yonent, waaye lu mën a xew, ñoo rey Sakariya, ñoo rey Yahya, te itam ñu doon soog a rey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek. Waaye Yàlla waxoon na yonent ne ko, wallaahu yaxsimuka mina naasi, man maa la aar ci ñoom, jullit yeeg, naafeq yeeg, faasiq yeeg, ñëpp maa la aar ci ñoom, duñ mën ci yow dara. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon naa la ci gannaaw ne la, soo nekkee ci barab boo xam ne danga ci am noon, bari ko lool, del jàng aaya boobu, wallaahu yaxsimuka mina naasi, 100 yoon nga koy def ak 11 yoon nga koy jàng, bés bu nekk nga def ko benn yoon. Soo ko defee, sa noon suñ jógee ngir seen jëf ju bon, Yàlla dana la musal si ñoom. Ah, loolu Boo demee ci magi pay bi ñaar lañ ko daan joxe. Ñu joxe hasbiyallah wa ni'mal wakiil, ñu ne hasbunallah wa ni'mal wakiil. Boobu moom bi nga xam ne mooy bi gën a wére, su fekkee da nga ci boole mbooloo mi. Su fekkee nag kenn ki rek la muy yow nga ci dugal, nga naan hasbiyallahu wa ni'mal wakiil, hasbunallah wa ni'mal wakiil. Boobu moom fangaale na la, fangaale na say njaboot, fangaale na say famille, fangaale na say dëkkandoor ak say xarit. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu nga dem Madina kat, ba léegi Makka koy fexeel pour dab ko pour rey Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee ba àgg nag, moom ndeysaan sonn lool, yoon wi dem na ba yaakaar ne fi mu doon dem yàgg na fa. Masjidul Quba mooy jumaa ji nga xam ne moom la Yonent njëkk a taxaw xutba fa, li nga xam ne moom mooy si jumaa rek ca yoon wa. Ba mu demee samp fële xeer, samp fële xeer, samp fële xeer, samp fële xeer, isaare masjid bi rek, dem barab bi nga xam ne mooy taxawkaay jullikaay bi, dem barab bi nga xam ne foofu mooy place bi nga xam ne mooy xutbakaay bi rek, taxaw ne: inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, ila axir sallallahu alayhi wa sallam. Bam fa bàyyeekoo nag, ñu ne gisul gëlëm gi def ñetti mandarga yi. Mu xeew Xaatif ne ko nag du fi dellul, demal ci kanam. Mu continué dem Yasriba, ay sàmm seen ko ca yoonu muy ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko séenee nag, gaa yi dañ la daw dem ci kër ga nag, ci dëkk ba, naan leen am na kuy ñëw ba mel ni ki gàddaayee Makka la, mooy Muhammad. Ñooñu lu weex rek lañ sol, teñ laayu weex, ñu ngi ñëw. Gaa yi génn nag ca biti Makka da woy: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله. Xoolal, mboolem noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nañu Yonent génn na Makka, fu mu jëm? Mu ngi jëm ci néeg ndeyam ba, ndax néeg baayam bi génne nañ ko, mu ngi jëm ci néeg ndeyam ba. Ndeysaan, bañ ko tertoo, da ko tëggal ay tabala. Ñenn ñi tëgg da fecci ci géwél islam, fa lañ ko jëlee rek. Buñ déggee Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi ko Makka ñëw, waaye ñu ne booba ña fa nekk ñëpp tuubu ñoon. Am na ñu wax ne booba juróom benn nit tuuboon nañ ca Yasriba, ñoo njëkkoon Yonent na gàddaay génn Makka ñëw Madina. Ñooña ñoo ci tuuboon nag. Ñi wéyal Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci baat yooyu, da war ne suñu weeru Badar fenk nag. Ndeysaan, nga xam ne Yonent ñëw na sallallahu alayhi wa sallam at mu njëkk ma, ndeysaan, ca atam ñaareel ma nag, ca la ko gaa yi song ca Badrul Kubra. Atam ñetteel ma nag, ca lañ ko song ca la nga xam ne mooy xare boobu métti lool, ba nga xam ne damm nañ ci sell bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, daane ko ca kàmb ga, moom sang bi alayhi salaatu wa salaam. Gannaaw bu xare Badar passé nag, keroog xare Xandaq boobu ñu ne, dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne Uhud la, xare Uhud, dégg nga, boobu mooy taarix bi gën a wér. Ca atam ñetteel ma nag, biñ demee ba ca xare ba nag, xare bi tàng lool, ñu xaañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jë, ci wetu ndeyjoor wa nag, mu nàcc deret rek, deret ji da ñëw rek. Yonent bi da jël yére wi da ko tay ci jëbi, di ko tay ci jëbi, da ko tay ci jëbi, ba ñu ne doomam Fatimatu moo jël Yonent sallallahu alayhi wa sallam da ko raxasal deret bi. Foo toll rek ci boori xare bi, maanaam gëtti las ko lañ moo lay xeeñ. Xet ak deret Yonent bi dafa mel ni las ko lañ parfum boo laal. Yonent ngee daw, benn toq-toq deret wàcc suuf, ndax bu wàcc suuf xetam yëpp dana yàqu. Sallallahu alayhi wa sallam noonu koy def rek. Ca la Abubakar wax ne, Omar wax ne, Osman wax ne, Aliou ne, mosumay pëndal ci xare, waaye tey laa pëndal. Daw naa daw yoo xam ne mosuma koy daw ba ma da Aliou ba tey.
Fekk seytaane dafa yéene ne Muhammad dee na, daane nañ ko ci kàmbu ga nag, bañam ba damm nañ ko, sallallahu alayhi wa sallam gisatuñ ko. Seytaane jóg taxaw ne Muhammad dee na, wallaay, xataloo, xataloo, ñëpp dellu daw. Omar ne keroog maa ngi dox dox yoo xam ne maa raw tëngab doj buy dox ci kaw càkkere, waaw, maa ko gën a gaaw. Abubakar na ko yow doxo la, man mel na ni mujj gi su ma ci baaraam yi mooy laal suuf, waaye su ma ci seen luy laal suuf de. Ngir lan? Ngir tàngoor gi nga xam ne moom la oo tàng ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dal na kot koti, kot koti, kot koti, kot koti ba génn, waaw, ci kàmb gi rek taaw, waa ñu fompal ko deret ji, raxasal ko doom, raxasal ko nag, mu dellee def aw ñaan wu feral deret ji sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba mu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ne aw xeet, waaw, danañ xalaku. Soo gisee ne daw nañ seen yonentu, bu leen Yàlla boole ñu koy daw, kon seen xeet woowu danañ xalaku. Te la ko Yàlla doon waxee ca sourate Ali Imran ne ko yow nag mënu laay xalak kenn, mënu laa dugal kenn safara de, mënu laa yóbbu kenn ajana, man maa yóbbu nit ajana, maay xalake. Yow kay jàppal ci rek ne waaw, ku tuub mën naa koy jégal rek. Ajana ji moom la ko, maa ko moom yow sang bi. Waaye terewul tam nit dana jaamu Yàlla ba xam yaakaar ne kii day waa ajana la, dana dem ajana de. Looloo xewoon ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bam garanti woon 10 nit ne ajana leen jëm. Mën naa jot itam ak waliyu Yàlla bam ne garanti naa diw sangam ne ajana la jëm. Ngir lan? Ngir jaamu na Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba ku ko gis xam ne kii jaamu Yàlla am, amul benn rëq-rëq bu li mooy ajana la jëm rek. Loolu la yonent gisoon ci saaba yam doon wax. Bokk na ci Abubakar Sadiq, bokk na ca Omar ibn Khattab, bokk na ca Ali ibn Abi Talib, bokk na ca Usman ibn Affan, bokk na ca Subayru, bokk na ca Abbas, da nga, bokk na ca ñu ne Hamza, bokk na ca ñu ne Ndey Fatimatu tamit. Waaye lu mën a xew, yonent garanti na 10 nit na ajana leen jëm, te moom ajana, waaye garanti na ne ñoom ajana leen jëm, ngir seen jëf ju rafet. Ki nga xam ne nag mooy Subayru la ko yóbboon naka ku ñu wax Talxatu, ca la bokk. Talaatu loo ko may. Talaatu jàmbaari lislaam. Mu ne yonentu, man ma dee, man Talaatu, yow nga dund dekkal diine ji mu gën a dox. Ma gën a man maay seetaan yow Muhammad ngay dee. Mu keroog métti na lool. Talxatu boof ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy caw jaasi, da ko caw jaasi, da ko caw jaasi, da ko caw jaasi, mu ngi boof ci kaw yonent, di ko caw jaasi, mu ngi boof ci kaw yonent bi, mu ngi ko caw jaasi, ba mat 70 jaasi. Waaw, ca la say yonent ne, wallaay, wajabaloo, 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 wajabaloo. Ronkoñ yonent bi da rot, da daan ci, waaw, kaw, waaw, jëb Talaatu bi, waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal, islam métti lool ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tàng gam tàng taxul yonent bi daw, maanaam ca la nga xam ne moom la ko Yàlla jox, gaa yi topp ca nag, ñii da bañee ne la, ñii da bañee naa, ñaa da ko sosal ay sos, ñaa da ko jaxasee buur yi, naan lii la wax, laa la def, ne la demee, nii la wax, laa la def, ne la demee. Loolu yëpp Yàlla na ko nag, wallaahu ya'simuka mina naasi, aar naa la, te ñoom lu ñu bëri bëri pexe, du man ci yow dara, maa la aar ci ñoom. Islam sonn lool, te diina ji diina jàmm la. Inna diina inda Llaahi al-islaam. Diina ci Yàlla daal mooy diina, mooy diina jàmm ji, mooy diina lislaam. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, baayam yëpp jox nañ ko gannaaw. Dañu leen oote boo gis rek, mbokk yi dañuy njëkk a du mooy, waaw, ñu ci Yàlla dimbale ke néew, ñooy njëkk, ñooy jàllal bi ko nag, ñoo ànd ak seen ab yonent, wala bu fekkee wali Yàlla la, ñenn ñoom ñëw ja ànd ak moom, ñeneen ñi Yàlla xañ jàmm nag, ñoo koy noonoo, da ko xeex, da ko jaxasee buur yi, da ko bugg a rey, da ko tori, da ko liggéey, da ko jalañ, lépp dañ koy jéem rek, waaw, ngir boom ko rek. Loolu mu ngi bàyyi ko ci yonent yi, waaw, ci xeex gañ leen doon xeex rek, waaw, ci lay dox ba ci jamono ji ñu toll rek. Sallallahu alayhi wa sallam, baayam yi 12 baay la am ak ñaar. Boo ci génnee baay bi ko jur nag, mu dese 11 baay, sallallahu alayhi wa sallam. 11 baay yooyu, ñetti baay rek ñu ne moo ko ci gëm ci beneen taarix li mu wax. Ñu ne yonent bi ba ay baayam 10 baay la am. Boo ci génnee baayam, waaw, mu dese juróom-ñeenti baay. Juróom-ñeenti baay yooyu yëpp Ñaari baay ku ci gëm rek, su fekkee 50 nga gëm, waaw, su fekkee 12 nga gëm, xamal ne ñaari baay rek la am, baay ku gëm. Kii Abu Jahl dafa bañ Yonent sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, kii Hajjalu dafa bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Kaabul Kaabati dafa bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ñii kenn ku nekk rek fexeel Yonent sallallahu alayhi wa sallam pour lor ko rek mooy seen mbir. Waaye Abbas moom gëm na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Hamsatu gëm na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abbas lan moo ko indi ci diine l'islam? Abbas, Yonent bi dafa wootoon xare nag, saaba yëpp dem dimbale ji Yonent. Abbas dem dimbale ji yéeféer yi nag, te baayam la. Pour lan? Pour daane diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daane leer gi. Léegi mu dem ca xare ba nag, moom Abbas, ba mu demee ca xare ba, fekk mu ngi waxoon soxnaam ne ko: maa ngi dem, xalal jaa ngi nii, su ma dee ngeen jël xalal ji dundee ko, muy yow ak suma njaboot gi, muy suma doom yi. Su fekkee dikk naa nag, ma contrôler xalal ji ma ko doon contrôler, ñu bokk ñun ñëpp da ko jëfandikoo. Léegi ñu dem ca xare ba nag, ñu del ko, waaw, dóor moo ne ko, jàpp ko, boole ko si ñu jàpp, téye ko nag. Noonu Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne Ali ibn Abi Talib, Abubakar Sadiq, Umar ibn Khattab, Usman ibn Affan, ñëw leen, ñii kat suñ mbokki Quraysh leen, loo leen ci wax? Omar na pat ne Abubakar moo ñu mag, laaj leen ko moom lu wax. Abubakar ne Yonent, mu ne ko ah, mu ne ko ñii suñ deret lañ, nañ leen baal. Waa Omar ne teg ne waa laajal Ali mi nga bokkat baay, maanaam sa baay ak baayam, maanaam ñoo bokk benn baay, laaj ko moom lu wax. Ali mu ne may dee ànd ak Abubakar Sadiq. Mu ne kon laaj leen Osman mi nga xam ne maye ko sa ñaari doom, maye ko sa doom mu gaañu, nga mayaat ko sa doom, moom laa ba jamono ji de. Waxal ak moom, laaj ko moom lu wax. Osman loo wax? Mu ne Abubakar wax, lu Ali wax laa wax. Omar ne laaj leen ma man lu ma wax. Yonent ne ko Omar loo wax? Mu ne ko yow sang bi, mu ne ko lu Abubakar wax, defuñ ko tey, defuñ ko ëllëg. Yow la wax yow. Moom ne ko man li Abubakar wax laa wax. Mu ne ko li nga wax, li Abubakar wax, yaa li wax dara lañ ci deful laa wax. Ak lu Osman wax. Mu ne ko lu ñoo wax, lu ñoo def? Mu ne ko lu ma wax la ñuy def. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko ñoom ñëpp nañ leen rey laa wax. Ndax dañu bëggoon a rey, génne ñu suñ kër yi, génne ñu suñ kër baay yi, dàq ñu, nangu suñ jabar yi, ñi ñu mayoon seen doom nangu seen doom yi, ñi nga xam ne joxoon nañu seen rakk yu jigéen yi nangu seen rakk yu jigéen yi. Léegi nañ leen rey ñoom ñëpp laa wax. Omar, ñu ne ñetti aaya ñëw na, ñu ne ñaari aaya ñëw na ànd ak Omar. Waxtu wi werante ak Yonent bi rek, moom mu gënee Yonent bi ci wax. Yonent ne Omar, li nga wax nag moom duñ ko mën a def, ñun suñ mbokk lañ, duñ leen rey, suñ nawle lañ, dañ leen bàyyi. Wala Yonent ne Omar, wala Omar na nañ jot seen bopp. Koo ci xam ne am na lu mu jotee boppam, nañ leen laaj alal. Ku am lu mu jotee boppam rek mu jot boppam. Fekk booba kenn ci doomi Yonent bi, borom këram jàpp nañ ko ci xare ba. Fekk moom itam bi Yonent ne ku am lu mu jotee, nitam na ko jot. Koo ko jël caq bi nga xam ne Yonent moo ko jëndaloon yaayam Xadijatu, mu dal ne ko jox jëkkëram, ne ko man de, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi jotee suma jëkkër ji, maa ngi ko jotee lii. Mu ne ko Yonent bi xool ceen gi, xàmmi ko lool. Ba mu ko xoolee rek xàmmi ko, ronqoñ de la nag. Omar na ko looy jooy? Mu ne ko ceen gi dama ko xàmmi. Mu ne ko foo ko xamee? Mu ne ko ceen gi maa ko jëndaloon yaayam. Loolu laay jooy rek, ndax yaayam ku baax la, sallallahu alayhi wa sallam. Noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa baax na. Ana sa jëkkër? Mu ne ko acca génneel. Mu génn, ñu ne ko dama dox soxla. Di ko def, di ko def ba ci Abbas. Abbas ñu ne ko jotal sa bopp. Yonent ko ne ko sama baay, jotal sa bopp. Mu ne ko Muhammad yaa neex rek. Jot suma bopp. Man maa jot suma bopp, man dama am dara. Mu ne ko taxawal ma wax la yow sama baay tax. Mu ne ko loo may wax? Mu ne ko ana xalal ja nga xam ne ba ngaa dem ca xare ba, waxal ma suma yaay ndaw yi ne leen ak suma rakk ya, ne leen maa ngi dem ci xare ba. Su maree ngeen jël xalal ji di ko dundee. Su fekkee deewuma nag, su ma desee ñu bokk xalal ji di ko dundee maa yéen. Ana alal jooju yow suma baay, te nga suuloon ko ci sa ron lal ba jël, waaw, bagage yëpp teg ci kawam. Ana alal jooja? Mu ne ko ah, Muhammad caat. Mu ne ko labbayka yaa ammi. Mu ne ko kan moo la wax loolu? Mu ne ko Ruuhul Qudsi Jibril. Mu ne ko Ruuhul Qudsi Jibril ku ko wax loolu? Mu Ne ko laaw allahu rabbi suma borom. Mu ne ko boo borom tey mooy suma borom. Ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Abbas, bàyyi la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom loolu la duggee ci diina lislaam. Ñuy wax noppeeguñ nag. Hamsatu itam, moom itam lu koy indi ci diina lislaam, bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo bàyyi Yonent bi ñoo bokk benn baay, Abdul Mutalib moo leen jur. Léegi Hamsatu moom dégg na Abu Jahl, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon doon julli tisbaar, ñu ne waxtu tàkkusaan la woon. Ba muy julli ci ñaari waxtu yi bu mën a doon rek, fa mu taxaw ne Allahu akbar, jàng Faatiha, jàng saar, dégg nga, ñu ne tombe la ne mu ngaa jàng Suuratu Kaafiruun. Ba mu sëggee sujjóot, sujjóot googu rek Abu Jahl yor ko, dal di ñëw taxaw ca ñaari diggante ñaari mbaggam ya, jël tànkam ndeyjoor teg ko ca mbaggam ndeyjoor, jël tànkam càmmoñ teg ko ca mbaggam càmmoñ ba. Yonent mu ngi sëgg rek ca sujjóot ga rek, ca sujjóot ga rek, ba mu yàgg rek Faatumatu Zahra yëg ne julli gi yàgg na lool. Mu ne buret fa mu taxaw, ñëw fekk Abu Jahl mu ngi taxaw ci kaw baayam. Waaw, ci sujjóot ga baayam sujjóot, baayam mu ne naka moom nag ndekem maami Faatumatu te baay la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jahl maam la ci Faatumatu Zahra bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne léegi kii dafay fontoo suma baay, kenn du Abu Jahl. Waaw, suma maam mi moo xamadi rek. Ñëw fekk Abu Jahl fa mu taxaw, mu doxee gannaaw Abu Jahl ba max ko mu daanu, lal biir ba daanu na ndat toog. Na ko kii kan la? Mu ne ko xam nga ko kay, kii kay mooy Fatima Zahra bintu Rasulillahi. Man duma seetaan fu ñëw toroxal sama baay. Mu ne ko am nga chance, seen Yonent dafa wax ne ku dee ci yéen dana dem àjjana, ñun ku dee ci ñun dana dem safara. Bu doon góor tam yóbbu la àjjana ji seen Yonent bi wax lu kenn xamul fu mu ne. Mu ne ko faale ma la, jigéen maa jigéen, danaa takk suma ndigg, takk suma malaan ba mu dëgër, xeex ak yow. Bañu ma ci dara laa wax, yéegaat ci kawam nga seetlu laa jot yow. Yonent sallallahu alayhi wa sallam julli ba julli pare rek. Léegi mu balaa julli gee pare nag, Abu Jahl dafa njëkk a indi gëlëm goo xam ne dafa am doom, fa mu doon wasinee deret ji la genn guur nag, waaw, tànk ko, dal la ñëw xapp ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk mu ngi sujjóot di julli moom sang bi alayhi salaatu wa salaam. Xaaxande ko tafli ko, waaw, xas ko xas bu bon, faale ko nag, Yonent bi sa deret. Ñu ne wax noppeeguñ, mu ne ñolok ci ko, waaw, mbaggam yow Abu Jahl. Ci la ko Fatimatu daane nag, ba mu daana wax waxam ju rëy jooju. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ba sëlmal, na ko Abu Jahl moom lu ko jot ba mu taxaw sama kaw? Mu ne ko maa tey, daa duuma sa baay, sa baay bu ndaw laa, lu ma neex def, ak ci man dara. Mu ne ko baal naa la, te maa ngi ñaan Yàlla, yal na la Yàlla baal. Kii moo baax rek. Moo tax mu ne bu la nit dogoo, yow na nga ko jokk sallallahu alayhi wa sallam. Bu la nit aaye alalam, yow boo amee sa alal na nga ko may. Dégg nga, bu la nit, waaw, bañee, yow bugg ko yow. Gaaraat bi, ñetti gaaraat yi ku ko mën a am, yow bokk nga ci ñi amee, waaw, xayru axlaaq fi dunya, ñi amee jikko yi gën ci jikko yi ci àdduna la. Waaye li ëpp tey, soo amee noon bu la noonoo benn, yow nga noonu ko ñaar, bu la noonoo ñaar nga noonu ko 10, bu la noonoo nga noonu ko 100 la. Diw nu ma bañee kooku du ma ko tudd, du ma tudd. Yonent day wax loolu sallallahu alayhi wa sallam rek. Léegi nag Abu Jahl def loolu, Hamsatu rëbb la woon laa la wax. Gis nga moom ba mu demee rëbbi, ñëw dégg gaa yi wax naan Abu Jahl tey li mu def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ne demoon ci subhaana la lu mu def. Hamsatu ne lan la def? Mu dafa fekk Yonent fa muy jullee, ba mu sujjootee nii rek, mu dal taxaw ca mbaggam ma rek, tànkam ndeyjoor mu takk ci mbaggam ndeyjoor Yonent, tànkam càmmoñ mu takk ci càmmoñ mbaggam Yonent sallallahu alayhi wa sallam, dal de nekk di cirku ci kawam. Bu fekkoon Yonent bi déggul doon ay yaxam dana ko damm rek, sallallahu alayhi wa sallam. Noonu Abu Jahl moo def loolu. Hamsatu nag nga ne lan? Mu ne moo ko def. Ndeysaan, waa ji rëbbi ba naaju tàng, jàpp dara, mu ñëw da ko wax loolu, problème dikk na rek. Mu ne ana Abu Jahl? Ñu ne mu nga ca Daaru Nadwata. Mu ne xaaral ma fekk ko fa nag. Fekk ay jéebéeram ñu ngi koy wéy, mu ngi naan sàngara bi gën a garaaw ci Makka, ñu ko arab a koy wax nabis. Mu mandi, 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 mandi ba xamatu fu mu ne. Mu naan ci la waxee naan: al yawma xamrun Wa qadar xamrun wa ba'da qadar xamrun. Tey sàngara la ñuy naan, ëllëg sàngara la ñuy naan, gannaaw ëllëg yi tamit sàngara la ñuy naan. Al-yawma xamrun wa gadan xamrun wa ba'da gadan xamrun. Tey sàngara la ñuy naan, ëllëg it sàngara la ñuy naan, gannaaw ëllëg itam sàngara la ñuy naan. Na xaax na taf. Muhammad xamuma sax, du ma moroom. Hamzatu ñëw da ko yor, da yor Abu Jahl, gaa ngi koy tëggal, mu ngi wax rek di saaga, lu ne mu koy wax mu Abu Jahl ci bi nga def Daaru Nadwa nag. Bi nga gisee nag, Hamzatu ñëw ba egsi ci moom, ne ko Hamza, ne ko Abu Jahl, mu ne ko labbayka, mu ne ko yow lan la suñu doomi mbokk mi def? Mu ne ko kan? Mu ne ko Muhammad caat. Mu ne ko defuma dara, maa tey taxaw ci kawam, tuur ci moom deret ji, gëlëm ji doon am doom. Loolu xemu ci nag, may tibb ci kawam, kenn mënu ci dara laa. Loolu rek Hamza dal na ngaat xale gi ma amee woon, xàcc ko, xàcc, xàcc ba na doole ba mu jëtti. Waaw, la nga xam ne mooy boppam ba rek, ba mu ko ne tar ci digg bopp rek. Waaw, Abu Jahl dal na xaañu, deret ji dal na ko sang fu nekk, deret da ko laal, moom Abu Jahl. Mu ne ko xanaa Hamza da nga jeng? Mu ne ko maa tey jeng laa, fii laay seedee bala maa àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Man maa tey tuub, maa ngi dem ci Yonent ba, dal di jébbalu ci moom. Mu dal di ñëw fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàngale nag, da jàng Alquran. Mu ñëw fekk ko fu mu ne, mu nga jàng inna a'taynaakal kawsara, fasalli li rabbika wanhar, inna shaani'aka huwal abtar. Mu dal di ko nuyu, ne ko yow suma doom, maa ngi lay nuyu sa baay. Waaw, démb sa noon la woon. Waaw, bañoon naa la lool, daan naa la xas, waaye daan ma sori ci xas yi nag. Xas yi li ma la xas-xas, damay jàpp ne waaye ñoo bokk benn deret. Léegi dama ñëw nag pour jébbalu ci yow. Mu ne ko, yow suma baay da nga ñëw? Mu ne ko ñëw naa ànd ak yow. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulillah. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ne ko nangu nañ la tuub. Gannaaw boo nangoo baati seede yi ba noppi, ndax da nga nangoo julli? Mu ne waaw. Ndax da nga nangoo woor bu weeru koor taxawee? Mu ne waaw. Ndax da nga nangoo génne asaka boo amee dara sa alal? Mu ne waaw. Ndax da nga nangoo xaj ci Kaaba gi? Waaw, mu ne waaw. Mu ne kon tey, bés bi tey, bàkkaar boo amoon Yàlla far na ko yow. Waaw, yaa xam ni yow soo baay tax ma lay wax loolu, dala wax ne man jéggal naa la mboolem bàkkaar boo defoon suma diggante yow, baal naa la ko. Yow itam bàkkaar boo amoon sa diggante Yàlla, Yàlla baal na ko, ndax waxtu woo tuubee te tuub gi ne ci yow, say bàkkaar yëpp Yàlla jéggal na la ko nag. Man bi doxoon suma diggante yow, man baal naa la ko. Kala firikat ba doon wax naan bàkkaar bi dox sa diggante yow ak sa jaam, sa mbokkam jaam, boobu bàkkaar moom Yàlla du la ko baal, yéen ñaar yéen a ko mën a baalante. Bàkkaar bi dox nag sa diggante yow ak sa borom, kooku sa borom mën na la koy baal. Waaye bàkkaar bi dox yéen neen, boobu yéen neen, yéen a koy balante, Yàlla baal leen, waaw, jéggal leen seen bàkkaar. Waaw, li demee ni ay taarix yu bëri jaar nañ ci jamono yoo xam ne benn boo ci nettali woon rek doy na gàmmo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeem rek ci lañ mën a amee guddi gu foor gi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxaw ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ummaam, ñëpp dem àjjana. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def, bi jaahi Rasulillah. Képp ku dëng yal na Yàlla jubal, képp ku jub yal na la Yàlla yokk jub, bi jaahi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. 2022, Mawlidi Nabi sallallahu alayhi wa sallam bi Madinatu Sani. Waaw, May on the 7. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبق ناصر ما شاء الله.
إله